C'est-à-dire damay wax toujours waa Pastef, xam nga ñaare booy wax ñoom dañ naan noonu nangul dogalu Yàlla bi. Ousmane mi la ñoom la Yàlla jox réew mi. Xanaa kon Macky, xanaa Senghor Yàlla jox ko woon réew mi. Après ñun dañ ko contre, xanaa kon Abdou Diouf Yàlla jox ko woon réew mi, wala Abdoulaye Wade wala Macky Sall.
Wallaay.
Maintenant li ma leen di ñaan rek mooy nañu muñ te nangu ne Aïssatou Diop Fall am na.
Moustapha Diakhaté am na.
Moustapha Diakhaté Abou Diallo am na, Abdou Nguer am na, Badara Gadiaga am na, Bassirou Fofana am na, Ahmed Ndoye am na, ainsi de suite.
Abdou Diallo am na, Abdou Nguer. Wallaay.
Ñooñu Pastef nañu xam ne mënuñu leen a noppiloo.
Déedéet.
Damay wax toujours, dama ko wax benn waay bëgg de, ma ne ko man tey bu ñu demoon ba chaîne yëpp ñu tëj ko, ne maanaam Moustapha Diakhaté ne, parce que am na ñoo xam ne dañ leen di jox xaalis ne leen bu leen ko invité. Su ñu ba tey kenn du ma invité, ma jël Ma wut ab L200 teg ci ay haut-parleur di ci dugg di wër di wax.
Nga laaj.
Dégg nga wax, c'est-à-dire bis buñ ko nee ma wutub L200 def ci ay haut-parleur di wër di dem ci marché yeeg fu ne di taxaw di wax ay bi Ousmane Sonko yi, ay bi Ousmane Sonko yi nag bu ma koy wax, c'est que njariñu Sénégalais yi tax, parce que xam naa ne fëkk nañ xelum nit ñi ba toog ci réew mi, xam naa ne duñ fi def dara, waaye nag damaa bañ ñu yàq fi lu ëpp liñ fi yàq ba noppi.
Wallaahi, wallaahi.
Kon encore une fois, nañu muñu rek te xam ne nag démocratie maanaam nag ay gis nga man dugg waaju ma géntu ma di jéem a juba ku bokk Pastef.
Déedéet, déedéet.
Parce que nag démocratie du Sénégal du benn bopp. Démocratie Sénégal téeméeri bopp la. C'est-à-dire démocratie mooy nit ñu wuute gis-gis, kenn ku ne assume dëgg la. Ñii góor fexe nañ ba jël réew mi, nañu leen bàyyeeg seenum réew, kenn ku ne fa nga toogoon le 24 mars nga toog fa.
Dëgg la.
Bu ko defee ñi opposé wu di opposé wu pendant un an, deux, 5 ans, sénégalais yi ñoom daañu déglu opposition bi li muy wax, daañu xool ñii li ñuy def. Bu bis bu ñëwee bu ñu war a tànn, daañu xam lu ñuy def. Boobaa nag kii nuy arbitré mooy le peuple sénégalais. C'est ça l'arbitre principal suprême du jeu démocratique, c'est le peuple sénégalais. Et que kooku mu ngi intervenir le jour de l'élection du président de la République ou bien des collectivités territoriales wala de l'Assemblée nationale. Encore une fois, ñoom ñoo fi nekk, fen nañ ba falu, ñu ngi continuer di fen bi ñu yoree réew mi. Léegi nag ñun itam nag li ñu war a def di ñaa di wax seeni ayib.
Dañ koy
Mais bu ñu yem foofu, c'est-à-dire ñun nañu gëstu bu baax problème yi réew mi am ci côté yëpp. Benn bu nañu xool ban saafara lañ ci war a indi, saafara boobu ñaata lañ war a jar ci xaalisu réew mi. Su ko defee ñu convaincre Sénégalais yi ne am na beneen alternative bu gën a dëgër waa Pastef, parce que nag Pastef gën ko moom jafewut. Ak góorgóorlu rek la, mais gën Pastef jafewut.
Mais père, li nga wax sànq mu doy waar mooy tey jii boo xoolee ne moom amoon na presse am. Dafa infiltré nu mu infiltré administration, noonu la infiltré corps de métier yëpp, rawatina presse bi. Léegi nag presse am boobu nag nga xam ne moo dem ba nga xam ne kenn seetaanatu leen, kenn déglatu leen.
Ça c'est la règle. Gis nga boo xoolee ci histoire u parti France, nga xam ne moom laa gën a miin, y avait une presse de gauche yoo xam ne dafa accompagner woon la gauche, Mitterrand ba mu falu. Mais ñi ci toogaa continuer woon di soutenir la Mitterrand, mais kenn liratu leen.
Dëgg.
C'est-à-dire waa même ab PDS bi muy wut réew mi, ñi àndoon ak moom, presse bi gënoon a ànd ak moom. Mais bi Ablaye Wade yoree réew mi, presse boobu dañoo dem ba yàgg ñu am ay jafe-jafe.
Waaw, bu baax.
C'est-à-dire que presse bi àndoon ak Pastef ci bi muy taal réew mi, di ko xalamal ak a tëggal, booba presse mënut a informer nit ñi.
Déedéet.
C'est-à-dire Sénégal bu soxlaa information ci lu concerne Pastef, am na télé yoo xam ne du fa dem, am na site yoo xam ne du fa dem, day ñëw fii ci Aïssatou Diop Fall, parce que foofa lay déggee loo xam ne ma mën na ko convaincre wala mu bañ ko en tout cas foofu la koy déglu.
Propagande lay
Xam nga dama daan wax, ma sànq wax président Abdoulaye Wade ci problème mu presse bi ci réew mi, coow li na kur. Ma ne ko gis nga, laajal sa ministère yi ne leen bu midi ban télé, ban rajo la ñuy jàpp. Ma ne ko boo leen ko laajee duñ ko wax RTS. C'est-à-dire tey jii, parce que bu dee propagande, télé yi fi nekkoon ak chaîne yi fi nekkoon, nit ñi duñu leen déglu. Bu fekkee dañoo bëgg a déglu propagande Pastef rek, dañuy dem RTS, parce que foofu ñoo ko dàq, parce que ñoo ëpp matériel.
Dëgg la.
Bu dee journaux yi, ku ci xalamal waa Pastef, nit ñi duñ ko lire, dañuy dem Soleil.
Soleil.
Parce que foofu la gën a kii. Maintenant nag Sénégal yi bëgg ku leen di informer ci liy xew ci réew mi, duñu lire, duñ dem RTS, duñu lire Soleil, duñ dem ci site yi nga xam ne xalamal Sonko lañ fi nekkee. Dañuy dem ci ñi leen di informer. C'est pourquoi seen responsabilité gën a bari encore mooy yéen, surtout presse bi nga xam ne maanaam xalamaluñu ko, mooy ñu nekk bëtu askan wi, ñu nekk nopp askan wi, ñu nekk gimiñu askan wi. Su ko defee loola day mën a aar réew mi ba waa Pastef duñ ko mën a yàq. Parce que soo gisee keroog vendredi bi jàkkaarloo bi jàllee ak nañuy réagir ba léegi, da ngay xam ne Badara fi mu laal baax na.
Non, fi mu laa
Waaw, mbir nag boo laalee fu baax nag, da nga koy bañ a bàyyi.
Déedéet, dafay dellu solo.
Waaw, mais may ñaan waaw Badara Gadiaga nanu tuubal nangam.
Kan mooy tuubal?
Dañoo buñ ko xamoon, xaw ma Badara, xaw ma ñeme naa tuubam, waaye xam naa ne bàyyam moom du jur kuy tuub.
Yii Badara moom du ko def.
Waaw, bàyyam moom du jur kuy tuub.
Ba sax may lan lay tuub sax?
Waaw, Bàyyam moom.
Lan lay tuub ak kan lay tuub?
Bàyyam de du jur kuy tuubal waa Pastef.
Déedéet.
Parce que nag, et puis li am solo mooy nañ ko ñëpp rap. Badara saagawul kenn. Badara d'ailleurs boo xoolee xam ne du nit kuy saaga.
Ba pare père, xamal nit ñi dañuy fàtte.
Ay Mais bien sûr, non, xam nga loolu ñëpp xam na, mais xam nga waa Pastef ñoo di naafeq.
Mais Amadou Ba moo ko song.
Évidemment am na ay journalistes, ay chronique, ay ay ñoo xam ne amul maanaam yu ragal la di Yàlla.
ñàkk jom. Waaw, ñu ñàkk.
Commencé bëgg di naan di xas chroniqueurs yi. Mais gis nga am na journalistes yoo xam ne CESTI la ñu génnee.
Ñàkk
Te maanaam bokk nañ ci ñi alak Sénégal, ñi yàq Sénégal ci lañ bokk.
Ñoo fa ëpp.
Parce que ñooñu ñoo doon fex lu Ousmane fen Ousmane Sonko rëy rëy, ñu fexe ba mu dugal ko ci bopp nit ñi. Kon encore une fois, et puis nag léeg-léeg ma dégg waa Pastef ñu naan Badara Gadiaga amul diplôme. Ay surtout ba 50% des Sénégalais, maanaam réew mi boo ko xaajee ñaari xaaj, benn xaaj bi kenn amu ci diplôme, amuñu benn diplôme. Kon boo xasee Badara Gadiaga ci ñàkk diplôme, na nga xam ne yaa ngi xas 50% des Sénégalais yi amul diplôme. Encore une fois, et puis am diplôme mooy lan? Ousmane Sonko mi am du am na diplôme ba génne ENA, moo Bassirou Diomaye Faye, te bu ñuy wax nga bëgg a dugg ci suuf.
Est-ce que Est-ce que dafa tax mu kii mais
Quand même nañ dimbali nit ñi. Waaw, dama ne bu ñuy wax nga bëgg a dugg ci suuf, bu ñuy làkk français nga defee ne leneen la ñuy làkk.
Mais père, xeex bu ñuy xeex presse bi.
Oui.
Avant dernière question, xeex bi Ousmane Sonko di xeex presse bi. Ndax moom mooy xeex presse bi.
Mais bien sûr.
Xeex bu muy xeex presse bi, sonal gëm ñu sonal, jàkkaarloog presse bi frontalement, bëgguñ bëgg a éliminer presse bi.
C'est ay surtout une démocratie illibérale mooy li ñu wax, mooy démocratie yoo xam ne du ànd ak liberté, du ànd ak état de droit. Démocratie yooyu mënuñoo dund ak presse. Parce que presse mooy bëtu askan wi, day wan askan wi lu ko sori. Presse day dégtal askan wi lu ko sori. Presse day waxal askan wi lu muy dund, ay jafe-jafe. Ñett yi mooy adversaire ku buggul nekk démocrate. Te Ousmane Sonko du démocrate. Évidemment seeni ayib, seeni digg yi ñu digge woon te defuñu ko, seen reniement yi, seen violence, presse bi da koy génne bis bu Yàlla sàkk. C'est-à-dire que un dictateur ne peut pas aimer la presse. Hitler n'aimait pas la presse, Mussolini wasalika na ko ak Staline ak Mao Zedong. C'est comme ça. Maintenant nag ginnaaw ñoom Yàlla da leen a nattu, nañ ko nangu, ñu nekk Sénégal, que mu neex leen, que mu naqari leen, presse bi dee. Maintenant nag boo xoolee dès le départ, ñoom bi ñu toogee, ñi njëkk a song mooy presse.
Presse bi, presse bi.
Ministère bi kenn xamul fu mu dagg ci làng ñëw naan way moom mooy war a reconnaître organe de presse. Gis nga ci Sénégal, la reconnaissance d'un organe de presse ne relève pas du ministère de la communication. Dafa am loo xam ne cette entreprise de presse la, kooku daa am processus booy jaar pour am ko, APIX wala chambre de commerce. Bi ci des mooy ay lu mel ne rajo yeeg télé yi, fréquence yi CNRA moo koy joxe. Ministère bi loonam nekku ci loolu. Et d'ailleurs, moi, ce que j'avais dit à une de vos consoeurs bu yor benn télé, dama ne ko yéen bañ leen laaj naan da ngeen di déposer, da ngeen waroon a bañ. Su ñëpp bañoon rek, wax ju du agsi.
Malheureusement.
Mais malheureusement Mu diviser leen, ñii dem ñu reconnaître li ñuy dem, parce que nag dafa am na ci benn chaîne bu ñu reconnaître boo xam ne daanaka nit mun laa wax fu mu ne.
il a divisé la presse. Xalaat TV.
Xalaat TV, nit mun laa wax fu mu ne.
Ak ña Kenn xamu ko.
Nit mun laa wax kan a ciy liggéey. Li nga xam ci moom daal mooy moo nekkoon porte parole Ousmane Sonko bi muy taal réew mi.
Di jàng nit ñi ni ñu defee ay
Di jàng nit ñi ni ñuy defal gaz la kii cocktail molotov. Kooku nga xam ne nit mun laa wax ku ca bokk, nit mun laa wax fuñ ne, tey ji reconnaître nañ ko. Kon à la limite ku ñu reconnaître da nga war a sant.
Wallaay, man de sant naa.
Maintenant encore ministère bi moom dama dans l'histoire du Sénégal, depuis Abdou Diouf ba suñu joxee tey, c'est-à-dire les ministères des communications dañuy nekk xaritu presse bi, di seet nan lañu war a jàppale bañ taw. Gis nga même cette idée d'aide à la presse yooyu yëpp, en général ci ministère de la communication la daan génne, parce que ñoom ñooy xool naka lañ war def pour yombalal presse bi seen liggéey. Mais pour nga mën a yombal presse, pour nga bëgg presse, c'est-à-dire Ousmane Sonko bëggul presse. Ousmane Sonko lu mu bëgg mooy ku koy xalamal, ku muy jaar di propagande. Loolu nag na xam ne c'est fini. Maanaam chaîne yooyu nga xam ne ay taalubeem lañ, nañu xam ne ñoom Sénégal yi déglu ti lañ. Sénégal yi ñuy déglu pour fu ñuy dem mooy foo xam ne bu ñu fa dégloo daañu fa amee xam-xam, daañu fa xam li xew ci réew mi, daañu xam jafe-jafe réew mi ak ñi nga xam ne ak yan solution lañ ci war a indi. Mais encore gaa googu wet moom, man personnellement amu ci benn inquiétude. Évidemment, bon, xam nga les peuples aussi sont les peuples. Bon, mais gëm naa ne Sénégal daañu aaral seen bopp seen démocratie.
Waaw, man loolu Ça commence.
gëm naa ko, gëm naa ko.
Père, fi ñuy jeexalee émission bi mooy